Rahmatulahi taala wa barakaatu. Kii mooy tànnee. Waaw, suñu yaay ju baax la. Depuis ba koor gi commencé ba léegi tëjul buntam, deful dara ay buntam, daf ñu ubbil lépp, ndox lépp fii nañ koy rootee, glace lépp da koy yëkkati di ñu koy jox. Tey jii nii télévision mu ngi fee ñëw te duñu ñàkk ba ñëw si moom interroger ko pour mu wax si. Suñu yaay booy bu baax la. Depuis moom moo dalal, moom moo gën a dalal suñu xel. Bëri na fi kër yoo xam te suñu duggee ñu tëj seen robinet, mais moom dañoo ñëw mu ubbil ñu. Kon tey waa télévision duñ fi ñëw te duñu jubal si moom, ñëw mu sànni si ay kàddoom, wax si ay xalaatam. Ñun nag ñu ngi koy sant, di koy gërëm, di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd di wér. Waaw, di ñaanal képp kuy jàpp si koor gi rek, ñun lay ñaanal nga yàgg fi ànd di wér si kattanu borom bi. Waaw, xaaral nag ma jox la ko nga waxtaan ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Di kontaan nag ci li ñuy def. Wax dëgg Yàlla, initiative bi biñ koy commencé, benn cin bu ndaw lañ daan teg. Kon suñu demee ba Yàlla def ko, Yàlla wuyu leen ba liy nekk lu màgg, duñu def lu dul sant ci. Li may def nag du dara, sama bopp laay defal. Li ma ciy def lépp du dara, sama bopp laay defal. Doomu aadama moom, lépp looy def rek, def ko te Yàlla rek tax. Boo ko dee def te Yàlla rek tax, Yàlla rek fekk la fi. Buñ doon dugg fii di root kër gi ba mu jeex sax, aw ma ci kàddu, sama bopp laay defal.
Mais des fois doo sentir ne ñoom ñu ngi déranger seen.
Non, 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 loolu moom Yàlla xam na ne man loolu moom du question ndamoo ko. Man yow si bopp xam nga ma, man li may déranger du xale. Loolu moom dëgg la. Man moom du ndamoo ko, loolu moom déranger ko la. Xale yi toog fii sax, sama kër gi duñ fi.
Tey jii lan ngay wax waa Malika, autorité yi ci fi nekk?
Xanaa li ci ñu mën a jàpp ci lii rek ba mu gën a yokk ca kaw ca kanam rek, ku kenn ku nekk loo ci mën nga ñëw def ko te Yàlla rek nag tax. Jërë ngeen jëf.
Ñoom ay jeunes lañ, lan nga leen di conseiller?
Xanaa ñu góorgóorlu. Ay jeunes lañu, ay jeunes lañu, nañu góorgóorlu ci li ñuy def. Ñu lii bu rombee it, bu dul dara du dara, ñu xam ne balaa dara dara àddina, balaa sa dara di ci neex mooy nga jiital liggéey. Da ngay liggéey ba pare, leneen loo ci def mu doog a neex. Man daal li ma leen di wax mooy ki ciy jàng na góorgóorlu ci njàngam, kiy liggéey it góorgóorlu te xam looloy tax a tedd. Waaw, jërë ngeen.
Waaw, jeexagul de Somo TV, parce que café gi ñi ciy jàpp dañoo xaw a bari te ay yaay booy nga ci, ay baay faala nga ci. Donc dañuy seeti waat suñu beneen yaay booy ba keroog dog du jot ñun ak yéen ak xéewalu koor dara du seet.
Loo xam-xam ma Samba, ma Samba gën laa xam Samba. Dañuy bàyyi mbay mi nga xam ne ni moom moo ñuy présenté yaay booy bi, mu wax ñu maanaam yaay booy bi nan lay participer ci li nga xam ne ni mooy xéewalu koor gi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, ku si nekk ñu lay nuyu sa tur ak sa sant. Waaw, kii moom suñu yaay ju baax la moom. Di ba koor gi commencé ba léegi, taxaw bu rafet la ñu taxaw. Kaas lépp lu ñu soxla dañuy ñëw fii mu yëkkati ko jox ñu ko, te pourtant mënoon na ko si bañ a fekk. Mais daf ma ne lu xale yi def ànd na si, lu xale yi di wut ànd na si. Dañuy am sa problème xaalis, mu ñu kaa leen jël karaaf wala kopp wala lu leen neex ngeen jël yóbbu. Waaw, terewuñ dara, interdit wuñ si këram. Waaw, daf ñuy remercier, di jël alalam di ñuy jox lépp lu ñu soxla, di ñuy jox, di ñuy conseil yu baax. Moo tax tey télévision mënu fee ñëw te duñ ñëw ba fii nii interroger ko, mu sànni si ay kàddu. Waaw, xaaral ma jox sama yaay booy mu sànni si ay kàddu.
Salaamaaleykum. Ah, sant naa Yàlla, jël si Muhammad, di sant sama ñaari waajur, di sant samay dëkkandoo, di sant xale yi tey, ndax mébét mi ñu mébét dafa rafet, ndax ñoom li ñuy def kontaan naa ci, ndax di jël seen alal, seen ñaq, di jox doomu aadama yi ñu woor ba ngoon, loolu moom toyaabu bu rëy la. Ma di ñaan Yàlla rek, fa ñu bëgg a yegg, Yàlla na fa Yàlla yeggale. Bu fekkoon te man na, bu ma sañoon sax lépp ma sarse ba maa ko def lépp, maa jël café geeg suukar si yëpp def ko ci. Waaye man kontaan naa loo. Man daal damay def daal ñaanal leen Yàlla rek, seen taxawaay yal na ko Yàlla jëme kanam, Yàlla may leen kër yu baax ak kër yu rafet ak jabar yu baax ak lépp lu baax, yal na ko Yàlla may. Kontaan naa, bég naa, damaa kontaan ba mën a maa wax. Mbay moom sama yéen ñëpp samay doom ngeen.
Boo leen di conseillé, lan nga leen di conseillé, ndax ay xale lañ?
Ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp seen liggéey, ndax bi muy door moom Sëriñ Jóob mee da ko dafa di jëndu ndaw la ma ne yaay tey dan man damaa bëgg a def café, bu ñu wooree ba ngoon ko ñëw ma def ko di kopp rek jox ko. Man ko boo ko jéemee day sa kàttu na Yàlla, Yàlla dana ko jëme kanam. Boo defee la baax, Yàlla dala sa jàppale, nga def la bon, Yàlla dala danuyu. Mu jël ma jox ko ci abal ko cin, abal kay bagage, mu daal di teg ba mujj mbay ñoom ñëw, ñoom ñii ñu ñëw, moom kii soo ñoom Aroona ñoom ba say apprenti Serigne Diop ba ñoom bi ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp, Yàlla fërandi ko nag jëma ko kanam nag ba si yéen ñii ñëpp ngeen jàpp, ñu daal di jàpp mu dee Yàlla jëma ko kanam. Dégg nga, ma dee leen jàpp nag fi ñuy jàpp, fa ñuy jàpp nag fa la ba ñu dellu gannaaw, bu ñu ragal. Dégg nga, fi ñuy jàpp Yàlla moo leen koy téyel, kanam la jëm. Lu ñu fuñ bëgg a yegg rek, yal na ko fa Yàlla yeggale si barke yonent bi. Yonent bi lay tëje.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, yal na ko
Donc kon tey xam naa ni boo ndogu Baye Fall la ñuy ndogu.
Waaw.
Parce que ndogu Baye Fall tamit des fois mooy loolu noonu de, am na ndogu yoo xam ne moom macha Allah, parce que yi ma fi gis nii dégg naa sax am na bisaab, te Somo dafa bëgg bisaab. Kon Bintu tey xam naa ni moom morso bu weex bi moom jëru nga ñu koy lalal ah.
Man bu ma leen yëgoon sax dama danaa jënd potu basaab ma def ko ci mu gën a neex ak suukar si. Waaw. Ah.
Jërëjëf yaay booy.